Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar gu jot ci waxtu bi, dellu su ne ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Gàmm gi dem na bàyyi nu fi, bu del siwaat yàlla ñu fi fekk te yàlla bu mu fi fekk corona. Gàmm gi dem na bàyyi nu fi, buy del siwaat yàlla ñu fi fekk te yàlla bu mu fi fekk corona. Xam naa ñaari gàmm yi weesu te woote wuñ ko Tiwaawan, ñaari gàmm yi weesu te woote wuñ ko Tiwaawan, su nu ko woote woon Tiwaawan am na ñoo xam ne bu nu ñëwee danañ jaxasoo lool. Bu nu ko woote woon Tiwaawan am na ñoo xam ne bu nu ñëwee Tiwaawan danañ jaxasoo lool. Bu ñuy ubbi burdu bi ñu ñëw zawiya ba te séenuñu al imam Tafsir Sakho, danañ jaxasoo lool. Bu ñuy tëj burdu bi ñu dem jumaay sëñ Babacar Sy te séenuñu sëriñ Pape Malick Sy, danañ jaxasoo lool. Bu ñuy gàmmu ñu dem ca kursu ba fekk fa Cheikh Mouhamadou Moustapha, fekk fa al Mustarshiduuna, waaye fekkuñu fa Serigne Cheikh, danañ jaxasoo lool. Moo tax ñàkk gee woote daaw ak ren am na ci ñoo xam ne dana am lum dalal ci ñoom tuuti buñ ko woote waate, buñ ñëwee buñ yëgee yëg-yëg yooyu it doon na gën a métti ci bu sosoon ca dem ya. Lu am solo nag la dal ñu bari ci noonu. Mbir yàlla nag noonu la demee. Waaw, mbir yàlla noonu la demee. Mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam, troisième séance ci semaine bi, troisième séance ci semaine bi mi ngi tàmbali woon ci groupe 41, ñuy dëggee seeni waajur ba yóbbu leen ci saaga ay waajur yi jàmbur ñuy fayu. Groupe 42, ñi yéenewul seeni xarit wala seeni baay ak seeni yaay ay teraanga. Tey ci troisième séance bi, docteur baa ngi ci groupe 43. Sallallahu alayhi wa sallam, laqad jaakum rasulun, laqad jaakum rasulun. Waaw, docteur bi ñëw na. Groupe 43 mu naa mu ne yëg leen ne docteur bi ñëw na. Docteur nag boo laajee professeur Moussa Gaye, danaa koy wax ne ko discours docteur day wàññi maladie. Daanañ ci waxtaan lu xóot maag Cheikh Abdoul Hamdi Diouf. Maanaam ki ay malade di xaar mu romb leen nag buluus ak ni docteur ñànge, rawatina ba defee masque dugg biroom, doo faj ku wér mukk, dañ lay jëppi.
Docteur day ñëw tiim malade yi, muuñ leen, discours leen, ñëpp tane, kum faj nga ñibbi. Waaw, boo masaan ñëw ci maam Cheikh Al Hadj Malick di jàng si téere, téere bu jafe ngay indi di ko jàng, waaye boo ñëwee ba jox ko téere bi, bu la tàggalee téere bi wax la ci ay wax rek nga far fonk téere bi, bëgg ko, ñeme ko, jàng ko, man ko. Moo tax bi yonent bi bu ne tëll fekk malade yi toog groupe 43, laqad jaakum dikk na rasulun ab docteur bi dàq faj ci docteur yi, min anfusikum ci seen biir la jóge, moo tax moo xam seen maladie. Azizun alayhi ma anittum, li leen dala ko métti moo ko tax a ñëw. Harisun alaykum, ba sañoon yéen ñëpp ngeen wér. Bil mu'min raufur rahim, ku ñeewante maladie la, moo tax mu leen di nuyu, tàpp leen, waxtaan ak ñoom, dalal seen xel, door la commencé liggéey bi. Mbokk yi, groupe 43 lan mooy seen feebar? Mooy ñoom mënuñoo teral ahlu bayti rasul. Waaw, mënuñoo teral ahlu bayti rasul, c'est-à-dire mënuñoo teralub sëriñ. Wax jëpp lu rek lay tekki, mënuñoo teral ab sëriñ. Déedéet, mënuñoo teral ab sëriñ. Moo xam sëriñ ba ilimaanu jàkk la, moo xam ab ustaas la, waaw ndeysaan, moo xam ab sëriñ la ci sunum réew. Waaw, ñoom mënuñoo teralub sëriñ. Seetet am na ñoo xam ne mënuñoo teral ko yàlla teral. Moo tax sunu mag ñi lu ne wax nañ leen ko, ndax bëgg rek ñu ragal lu ne demee. Ndax sunu borom moo wax ne man aadali waliyan faqad asantu bil harbi. Waaw, ku leen noonoo déclare naa la guerre. Ndeysaan. Kon nag nañ teralante. Képp koo jàpp ne ab sëriñ la, loo am ci teraanga defal ko, ndax teral ku yàlla teral day yokk teraanga. Jéem koo detteel day toroxal nit. Loolu mi ngi ci bindi sunu mag ñi nag. Waaw, mi ngi ci bindi sunu mag ñi. Waaw, kon ñii seen feebar mooy loolu lañ mënut. Waaw, ahlu bayti rasul daal mënuñ leen a teral. Tàmbali ci sërif ya, ñëw ci sëriñ si, ilimaan yi, waaw ilimaan yi, bilaali jàkk yi, ustaas yi, sëriñu daara yi. Waaw, ki leen munta teral dafa feebar. Alayhi salaatu salaam bi muy def discours pour waxtaan ak malade yi, ginnaaw laqad jaakum rasulun, mu ne innama yuridu laahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. Loolu yàllaa ko waxal ahlu bayti, ahlul bayti yàllaa leen wax loolu. Yàlla nee na boo gisee muy teg ab sëriñ lum dul teg keneen, dafa bëgg kër sëriñ du am rijs. Waaw, dafa bëgg benn kër sëriñ du am rijs. Waaw, rijs mooy ku ne ci kër sëriñ bi te ku jëflanteeg moom xeeb ko, te bu dee ku amul niveau xeeb gi muy xeeb waa ji ci lay xeebe sëriñ bi. Te xëy ci kër ñu xeeb kër ga te yaa tax ñu xeeb ko, kenn warul di ko def. Dafa feebar. Fi ne ba demee ci parti yi léeg-léeg nit jëf jëf jëfi jëf yoo xam ne day tax ñu xeeb parti bi. Bu dee coalition mu jëf jëf joo xam ne day tax ñu xeeb coalition bi. Bu dee ca député yi, député bi jëf loo xam ne day tax ñu naan ak député yi nii lañ mel. Seetal lool. Bu dee ci ministère yi noonu.
Bu dee ci gendarme yeeg alkaati yi noonu, bépp groupe boo xam ne dafa ne ci pénc mi am ca ku ca def loo xam ne tax na ñu xeeb koor ba, def nga musiba, def nga fitna te dangaa feebar. Ngeen baal ma ci ton bi may waxee, waxoon naa ko barki démb ne teel na te conférence suma waxtaanu fajar laay waxtaan te fajar la, am na ñoo xam ne jógaguñ ci lal bi, kon su ma yëkkati sama kàddu doonu mën naa am ma déranger, mais je vous dis jéggal leen ma. Waaye daal feebar boobu ñi mu dal bari na. Sunu borom ne innama yuridu llahu liyusiba ankum arijza, ñu ne waaw, mu ne ahlal bayti wa yutahhirakum tathira, dafa bëgg fu ngeen génn ñu xam ne yéen a ngi nii. Allahu akbar. Mbooloo ma mën a bokk del sàmm loolu, mbooloo ma mën a bokk del sàmm loolu. Jullit ci bitim réew, jullit ci réew mu amuti jullit wala bari la wuñ ko, bàyyil xel ci loolu. Ma léebal leen, ma léebal leen. Dafa am benn jullit ci Angleterre, benn jullit ci Angleterre, mu jël benn bis jóge barab sàngam jëm barab sàngam. Bu doon ci Dakar nga ne diggante bi 400 lañ ciy fay. Mu daal di jël billet 500 jox ko kii dagg billet, kooku delloo ko 200, pièce su 200. Jullit bi defe ne pièce su 100 la ko delloo, mu def ci poosam. Ba mu demee ba sori mu làmb poosam fekk ci billet 200 te fekku ci billet 100, mu yëg ne liñ ko delloo ëpp na. Mu daal di dellu si ca arekaar ba mu ko jële woon, yéegaat fa, fekkaat kiy dagg billet yi wàccagut. Mu ne ko sànq bi ma jëlee kaar bi dama laa jox 500 nga delloo ma 200, te 100 francs nga ma war na delloo. 100 francs yaa ngi nii. Ki doon dagg bee bi téye ca loxoom ne ko ndax yëg nga ne maa ko tey? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko maa ko tey, dama la doon nattu wala ma yàq sa diine. Góor gu jooy na ko 4 fan. Allahu akbar, jooy na ko 4 fan. Waaye jëfam jooju itam jëf ju rëy la. Maag ustaas, maag docteur Ablaye Lam, amir jamaat Ibadu Rahman, Saam, yàlla na ko yàlla yokk wér, dañuy ànd di tukki noog douanier yi, ñoom sëñ Cheikh Fall ak Moustapha Jong, ñoom ak gaa yu baax yooyu, ay at tukki nañ ko. Waaye dafa am mel at moo xam ne dañoo wàcc ci quartier bu tudd gis la, ñu for ab téléphone, ñu for ab téléphone maag moom. Ñu jàpp ne téléphone bi buñ ko fayee borom duutu ci jot. Ñu wut chargeur def ko ca teg. Ñu toog ab diir wala ay waxtu, am ku ca woote di làkk làkk yoo xam ne nun dégguñu ko mag docteur. Docteur nekk waaja arabi, làkkal arab, moom tam mu jël téléphone ba jox ko seen ustaasu groupe. Waaw, afghan la wala pakistanais. Ñu commencé làkkante. Waaw, foo nekk gis la ci fan matam fundux Taysir, ci fan matam nangam, ñoog moom ñoog moom ba kooka ñëw. Waaye tabarkàlla mën nañu yéen ay soudanais ngeen. Ñu ne déedéet. Lu ngeen doon? Ay sénégalais. Ndeysaan.
Mu jóg fóon docteur Ablaye Lam ci jë, daal di may fóon ci jë, teg ca baat yam ca teg nga xam ne mënuñu ko wax maag docteur. Waaye gis nga yooyu yu jara bàyyi xel la, maanaam xëye cim réew. Moo tax boo déggee ñu naan passeport diplomatique yi nangam nangam, boo déggee ñu koy wax mooy ab diplomate, baat bi daa am lu muy tekki. Diplomatie dafa am lu muy tekki. Waaye bu ñu fekkee ca loxol na koy passeport diplomate, ku ko wutal ñu ne Alioune Sall, coow topp na ma ba yomal xiyaamati, coow topp na ko moom it, waaye coow topp nam réewam. Moo tax sunu borom ne ahlul bayti, pour ma dindi rijs ci seen biir, lu ne danaa leen ko teg. Bokk na ci yem leen tegoon ci bu gàtt mooy bu leen lekk sarax. Ahlul bayti bu leen kenn sarax ngeen lekk, ndax bu ngeen bëggee sarax nit ñi duñ jot ci sarax yi. Allahu akbar. Loolu mooy lan? Bu leen gën a bëgg nit ñi liñ bëgg. Ku bëgg a defar nit ñi danga leen nangoo bàyyee leen yor ñoom, bokk ak ñoom li nga yor yow. Nag mbokk yi, malade yi da di tàmbalee yëg nag message boobu, message su ndekete nitug yàlla dañ koy teral, message su ndekete ahlul bayt dañ leen di teral, message su ndekete ab sëriñ, ab ustaas, ilimaan, ndeke dañ leen di teral. Waaye ndekete ku bokk ci groupe waroo def lu ñuy xeebe groupe ba. Malade yi ñoom ñépp ku ci nekk xool sa morom, daal di yëg lu wàcce ci yow. Alayhi salaatu salaam fàttaliwaat leen, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Ci ku màggal li fi yàlla am, ku màggal li fi yàlla am, sha'air Allah dafay am yoo xam ne dëgg la nit ñi ñoo ko moom, waaye yàllaa ko moom. Lum ci période si wut rek, waaw, yàlla dafay am ay sha'air yoo xam ne yii yàllaa ko moom, ay symbole. Waaw, ku ne xam na ne jàkka ji yàllaa ko moom, ku ne xam na ne kaaba ga yàllaa ko moom. Waaw, ku ne xam na ne sëriñ si, ilimaan yi, ustaas yi, nit ñi wóolu nañ leen ba nangu leen a jox yóbbante bu jëm ca yàlla. Waaw, nit ñi wóolu nañ leen ba nangu leen a jox yóbbante bu jëm ca yàlla. Takk 5 million, takk 10 million, takk 20, waaw, takk 40, def ci mbuus jox leen ne leen joxal leen ma ko, wala def ko ci liggéey bi. Yàlla nee na ku màggal yooyu ma fi am, fa innaha, màggal gi nga màggal, min taqwal qulub bi, dafay maye jom, dafay maye ak ragal. Waaw, dafay maye ak ragal gu ne ci xol. Cettt waaw, mu ngoog, ñooñu dañ leen di màggal, di leen jox cër. Waaw, di leen màggal, di leen jox cër. Waaway, moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan wax sahaaba ya, bàyyi leen xel sama njaboot gi, bàyyi leen xel sama njaboot gi. Di san waaw, bàyyi leen xel sama njaboot gi. Daana wax ne ala wa inni taarikun fiikum thaqalayni, su ma fi jógee ñaar laa fi bàyyi yu dëgër. Fiikum thaqalayni, ñaar yu dëgër, ñaar yu dijj bopp. Mu ne bu fi jógee moom la fi bàyyi, bàyyee ko malade yi ñu ngoy ca wér. Mu ne ahaduhuma Ñaari ndijj bopp yooyu, benn bi kitaabullahi mooy téere bi yàlla bi, téere bi yàlla bi cëy. Waaw waaw. Mu ne téere bi yàlla bi nag xablullahi mooy buum gi yàlla yoor waa àdduna, ñi ngi nekk ci biirub teen. Mbokk yi, kitaabullahi la yonent bi wax ne moom la fi bàyyi, te malaat yi nga xam ne ñoo ci mooy ñëpp ay wér mbaa ñu tane. Téere boobu lim faj ci pénc mi, li ngeen ci xama ëpp li ma ci xam. Kitaabullahi, te malaat yim faj kenn dutu ci feebaraat. Dañoo wér bay faje, dañoo wér bay faje. Mooy téere bi yàlla bi tabaaraka wa taala. Mu ne leen téere bi, man ittabaahu kaana ala alhuda wa man tarakahu kaana ala solal wala dalaala, ngeen baal ma. Mu ne téere bi yàlla bi, ku ci ngoy yaa ngi ci njub, ku leen bàyyi yaa ngi ci ndëngte. Beneen hadis ba wax ne bu ñaar mooy itrati, te mooy ahlu bayti, sama njaboot gi. Waaw, mu ngoog, mu ngoog. Moo tax Abdullah ibnu Omar nee na Abubakar daana wax ne bàyyi leen xel njabootu yonent bi, bàyyi leen xel yonent bi fi ahli baytihi, ci njabootam gi, bàyyi leen ko xel. Waaw, bàyyi leen xel yonent bi, bàyyi leen xel njabootam gi. Ma ne mbokk yi, groupe 43, groupe 43, seen feebar bi ku góorgóorlu dañ ca. Waaw, ku góorgóorlu dañ ca. Sallallahu alayhi wa sallam ak lim fi am ak ñiy jéema ñot ñoti ci lim doon liggéey. Ndax kero ba mu taxawee ca ajam ga bëgg a dajale lim liggéeyoon Màkka ak lam liggéeyoon Madina, woo mboolem ñu bokk ca liggéey ba, dajale leen ca Màkkatal Mukarrama, ne leen lii ma taxoon jóg di liggéey ak lii ak lii, na fi intérêt bu daganut jóge, fonk leen jigéen ñi, bàyyi leen yàqantey der. Waaw, na fi intérêt bu xaraam jóge, fonk leen jigéen ñi, bàyyi leen yàqantey der, bàyyi leen turantey deret. Maa ngi dem nag, bàyyi leen ak alxuraan, bàyyi leen ak sunna. Li feeg yéen a nga ci jàpp, da ngeen ma fekk fa ma nekk. Li feeg yéen a nga ci jàpp, da ngeen ma fekk fa ma nekk. Su ngeen ci noppee jàpp, seytaane jël leen yóbbu leen fu bokkut ak fa ma nekk. Dégg ngeen li mu wax? Ñu ne ko dégg nañ ko de. Mu ne yàlla seedeel. Daañu leen nag balliqu anni fal yuballigh shaahidu minkumul ghaayib. Dem leen ngeen jottali ko nit ñi. Booba rajo yi amut, booba téléphone yi amut, nekkoon ñu enregistré ko rek yóbbu ko yët leen. Waaye booba yooyu amut, da ngay sol saw dàll. Saaba yi tasaaroo, kenn ku ne dem sol aw dàllam, fas yéene say bokk jot ci, say bokki bokk jot ci. Waaye ba àdduna tukki nag, gaa yaa ngi koy jottali. Mooy ñu tuddee tey ay sëriñ, ñu tuddee tey ay ustaas, ay ilimaan, ay nangam nangam, ñooñu ca jottali ga la ñu nekk. Kenn ku nekk yaa ngay jéem a jottali sa kemtalaay kàttan ak la nga ca man. Waaw waaw, association islamique yeeg tarixa yeeg képp koo séen rek ma nga xëy ca loola, fas yéene jottali yonent bi lam man ca kemtalaayam, ndax daf ne walaw aaya, balliqu anni walaw aaya. Jërë ngeen jëf. Groupe bi daal yàlla nañ faj, ñun tam nu faju, ñun ñëpp nu bokk faju. Ak suñu fara yëkkate jataay bi.
Ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar tubaab, firiñ fàncal nu ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii, Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.